Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, Buzz Actu 221 dalal ki nga xam moo di Khadija bu Sonko, nekk JPS Ouest Foire. Khadija bu Sonko, Buzz Actu 221 nuyu nañ la, dalal nañ la.
Maaleykum salaam, maa leen di fay. Buzz Actu 221, maa ngi nekk JPS Ouest Foire.
JPS Ouest Foire, tey jii Khadija, ban liggéey bu am solo nga gis ni JPS bu Ouest Foire jamono gi yéen a ngi koy def ci ay dajo au soit ci la?
Bon, ñi ngi def taxawaay bu am solo, surtout ci parrainage yi. Def nañ fa taxawaay bu am solo waa Ouest Foire. Franchement parler, liggéey nañ fa liggéey bu set, def nañ fa aussi lu jéggi dayoo. Franchement.
Def ngeen fa liggéey bi jéggi dayoo. Tey ji mën nañ ne JPS yi am na solo lool, waaye ami kii Khadija, la ngay xaaru ëllëgu Pastef ci élection yi jëm?
Ëllëgu Pastef, man loolu moom boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu. Parce que ëllëgu Pastef, koo ko laaj, xale bi gën a ndaw ci parti bi sax, boo ko laajee mu wax la ko. Parce que ñun dañu solidarité ci suñu biir. Pastef, ñëpp ñoo bokk ndey, ñëpp ñoo bokk baay. Kon ëllëgu Pastef, boo ma ci laajee dama ciy sawar. Président Ousmane Sonko, man xam naa ni muy moom di Diomaye Faye, képp ku jël réew mi, Sénégal dina baax te dina tegu ci yoon. Lépp loo nga xamante ni ñi ngi koy jooy di ko ñaxtu, xalaat naa ni dootul amati.
Ndax tey ji am nga yaakaar bu baax a baax Bassirou Diomaye Faye, boo leen campagne ba fal ko ci réew bi Sénégal, li ngeen bëgg mu taxawee ko ci mim réew, am ngeen yaakaar ni du leen war?
Bassirou Diomaye Faye moom, bu fekkee moom moo jël réew mi, duñu war. Te élection yi bu amee, incha Allahu rabbi, midi carte gi leer.
Midi carte gi leer.
Incha Allah.
Damaa gis ni loolu lu am solo fa ngeen koy waral dox lu bëri, muy midi carte bi leer, ñii naan balaa 11 heures. Ban fan ngeen teg boobu détermination ba tax chaque jour ngeen koy wax?
Bon, fi ñu ko teg moom fu leer la. Sénégal moom, ku ni Sénégal xam ni Pastef moo ko moom, ku ni Sénégal xam ni président Ousmane Sonko moo ko moom, ku ni Sénégal xam ne Bassirou Diomaye Faye bu demee élection, midi mu gagné, incha Allah.
Ban lan ngay woo message, ban message ngay jàllale sa ndaw yi nga xam ne pour ñu war a ñëw def préparer bu baax voté beeg lépp ba lépp jaar yoon, Bassirou jël ko?
Pour ñu dem jëli seeni carte d'identité rek, ñi nekk ci bureau de vote yi aussi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ñu war a liggéey, parce que dafa nekk loo nga xamante ni amul foo, amul caaxaan foofu moom. Bàyyi xel ci li ngay def bu baax a baax rek moom moo ñu ci génne, parce que ñi ñu ko sekkal moom mooy loolu, capable nañ lu nekk.
Ñu ngi ko sekkal, capable nañ lu nekk. Khadija, sant ak ngërëm ñeel na la ci fi nga xam moo di Buzz Actu 221.
Merci beaucoup.